Nekk dañuy ñëw Touba pour ziar sëñ bi, waxtaan ak moom, xamal ko lan lañ fi liggéey ci li jëm ci wàllu màggal bi, parce que dañu jàpp ne suñu cër ci màggalu Touba mooy niñ ko aaju defee depuis bi SDE nekkee SDE, mooy ñëw joxe suñu participation ci màggal bi. Loolu moo tax ni leen ko directeur bi waxee ci tubaab, ay weer ci ginnaaw la ñuy yónni équipe fu nekk loo xam ne ñu ko coordonné mooy suñu directeur bi nekk Diourbel ak ki nekk Mbacké. Équipe yi bu ñu ñëwee dañuy gëstu fu nekk lu tax fii ndox yeggu fa, wala forage bi nga xam ne moo war a joxe ndox bi foofu, lu tax forage bi marché wul. Yooyu nag bu ñu ko gëstoo dañuy génne suñu jumtuwaay, bu dee matériel bu ñu war a jënd ñu jënd ko, bu ñu waree équiper ñu équiper, bu ñu waree jënd ay produits chimiques pour traiter ndox mi ñu def ko. Loolu bu ñu koy def aussi dañu considérer ne suñu contribution la, suñu participation ci màggal bi, parce que màggalu Touba dafa am solo te diggante SDE ak Touba dafa nekk lu am solo. Xam ngeen ne ñun ñu ngi ci jongante boo xam ne ñu ko tuddee appel d'offre. Appel d'offre bi fi mu toll sotteegul, waaye amul bés bu dul toog jogante ak waa Touba, suñu xarit yiñ fi am, suñu wëllëri, waaye surtout xalif bi di ko sàkku ñaan. Loolu bokk na aussi ci li ñu indi woon Touba pour continuer di ko sàkku ñaan. Leneen li ci des aussi mooy bi ñu waxtaanee ak moom, xamal nañ ne itteem li ci ëpp mu ne ma kon ñun buñ ci joxee ndigal amul loolu dara loo xam ne moom war na ko ci ko fay wala waa Touba di ko fay ci mbiru ndigal boobu nga xam ne bu ñu ko joxee mooy ñu xool dëkk bi yëpp gëstu exactement ban plan la ñu war a defar fii Touba boo xam ne fii ak 10 at 20 at problème mu ndox dootu fi am. Loolu nag mu mel ni rafetlu na ko, joxe na ci ay ndigal. Ñun tamit ñu nangu ndigal bi di xaar bu màggal bi passé ñu fexe waxtaan ci kilifa yi comme niñ ko waxee pour xool nan la ñuy lancer étude boobu. Étude boobu nag buñ koy lancer aussi dañ koy def ak gouvernement bi, parce que SDE dafa bokk ci li nga xam ne tutelam mooy ministère de l'hydraulique. Donc du càggeen ne dañuy jéem a def loo xam ne méngoowul ak li tëdd ci réew mi ci yoon bi ñu war a jaar pour loolu. Waaye il fallait que xalif bi xam suñu Pastef, suñu dogu, comme niñ ko mos a waxee. Daaw bi ma ñëwee fii di ko seet si ak directeur bi, boobu mu ngi door a toog ci jal bi, daf ma ne woon li nga xam ne de ittee na ma lool mooy affaire ndox. Xam naa ne affaire ndox yàgg nga ci wax même depuis temps wu sëñ Saliou, yal na yàgg yokk leeram. Kon mu mel ni loolu dañ koy féddaliwaat. Mu mel ni loolu aussi suñu cër bi nga xam ne mooy fexe ba màggal bi jafe-jafe yi wàññeeku ci affaire ndox mi, loolu moo ñu fi indi. D'après rapport bi ñu ko jox fii, identifié nañ fii 103 fuites, 103, te yëpp réparé nañ ci réseau bi. Identifié na woon fii aussi ne ci maintenance su forage yi am na ay luñ ci war a def, def nañ ko. Amoon na ñaari forage yoo xam ne amul woon équipement, ñu indi matériel bi équipé ko pour que forage yooyu dox. Am na aussi lépp li nga xam ne mooy ndox mi pour ñu mun ko jox nit ñi ba ñu di ko jëfandikoo, il faut ñu traité ko, maanaam il faut ñu am lu ñu ci def. Jumtuwaay yooyu ñu ci war a jël nag def nañ ko, ay produits chimiques la pour ñu traité ndox mi ba ku ci jot boo ko naanee loo ci munti def aussi doo ci am benn jafe-jafe. Kon mel na ni programme bi nga xam ne suñu directeurs yi moom la ñu signalé woon bi ñu xoolee Ne pour màggal bi, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant, def nañ ko. Loolu nag lañ ñëwoon di leeral ci nopp sëñ bi ak ci sëñ Bass bi nga xam ne suñu wóllëre la, suñu xarit la, suñu rakk la. Ah, moom la ñu ñaan, parce que xam nga réseau bi dafa yàgg. Réseau bu yàggee ba pare nit ñi di ci installé nu mu leen neexee, amaana mun na indi ay problème. Terewul nag aussi am na ay camion citerne yoo xam ne dañ koy dajale diggante Diourbel ak Mbacké pour que bésu màggal bi wala ba fan bi ko jiitu, camion yooyu nekk aussi prêt pour ñëw jàppale fu ñàkk ndox wala yooyu. Kon bu ñu la nee problème mu ndox du am, mënuma la wax loolu. Li ma leen mun wax mooy kay def nañ suñu kentalaay kàttan pour que problème yi wàññeeku. Ñu essayer aussi en relation ak OFOR, comme kii ni mu ko waxee, ak gouvernement bi, jàppale Touba ba vraiment ñi ñëw ci màggal bi du ñu am problème. Mais li ëpp solo mooy bu màggal bi passé, lan la ñu war a def ba problème mu ndox dootul am Touba wala mu wàññeeku bu baax. Loolu moo gën encore ité sëriñ bi. Moo tax ñu waxoon ko buñ ci joxee ndigal, incha Allah dañ ci def liñ ci war a def.